Beneen demi-finale baa ngi noonu, Mamadou Gaskel Diamé ak Toubacouta. Deuxième demi-finale fii ci Joal Fadiouth. Di siyaar waa Bakakak TV yëpp. Waaw waaw. Mamadou Gaskel Diamé, ku ne am na benn avertissement. Arbitre nee na leen bëre leen. Waaw waaw. Sunu père Manga moo fi woote woon, tegal leen bëri 20 nag ak 100 000. Trois catégories. Waaw waaw. Mamadou Gaskel Diamé ak Toubacouta. Toubacouta, Mamadou Gaskel Diamé. Toubacouta daan na ko. Toubacouta daan na Mamadou Gaskel Diamé. Dem na final.